Mais Yàlla dafa dogal Cheikh Thioro Mbacké ku ci ne am na nu mu mel ak yow, am na lu mu jëflante ak yow loo xam ne sa morom xamu ko. Man nag Yàlla moo ma boole ak moom ci lu baax, Yàlla moo ma boole ak moom ci dëgg, Yàlla moo ma boole ak moom ci loo xam ne dem na ba tey weesu na politique, ndax politique a taxoon ñu xamante. Ndax ku la cërale ba nga xam ne xej nga ci moom, xej ci njabootam, ba nga xam ne ubbil na la bunt, ba nga xam ne néegu boppam sax mën nga fa toog, kooku defalatu la dara, kooku ubbil na la boppam, yaatal na la boppam. Loolu nag lu baax rek la. Ñu ngi xam di wax fii mbooloo mi yëpp ne sëñ Cheikh Thioro Mbacké dina am lu baax saa su ne, dina am lu baax saa su ne. Ndax yoonu politique bi mu nekk ci yoonu maamam rek la tegu, dëgg rek. Ñun ñëpp tey jii mun naa ko seet ak ñun toogal yëpp, sëñ Cheikh Thioro Mbacké moom dëgg fu mu ko fekk foofu la koy baax. Loolu aussi tamit la ñu ànd ak moom booba tey, te loolu la xam naa ne loolu la ànd ak le président Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mooy jiitu parti bi, mais loolu la ànd ak ñun itam. Donc jotaay bi dañu am mbégte di ko teewee saa su ne. Jotaay bi dañuy am mbégte wan na ko dañoo bokk ak yow, pas bokk ak yow dëkk bi wala bokk ak yow parti politique, mais dañoo bokk ak yow ndey ak baay, ndax loolu rek la ñu ji. Bu weesee loolu mënuñu ñàkk wax nag ci yoon wi ñu wax actualité, ndax tey jii ñëw fekkee màggalu Mbacké Bari ak laxasaayu kese la. Te Dembo Ndiaye la le premier ministre Ousmane Sonko def présentation plan de redressement ànd ceeg le président Bassirou Diomaye Faye. Waaye plan de redressement boobu ab laxasaayu la, ndax am na kàddu gu ci yëkkati ko ñu ne carrément boo bëggee moom sa bopp da ngay mënal sa bopp. Moom sa bopp, mënal sa bopp nag dafa am lu mu signifié. Booba tey ñoo àndoon ci xeex bi di xeex, te dafa am lu ñu bëggoon, mooy lu fi nekkoon yëpp depuis 1960 am na ci lu bari loo xam ne dañ ko war a bàyyi jubluwaat ci yoonu dëgg. Ndax kàddu yu jógee ci premier ministre, moo xam kàddu yu jógee ci président de la République du Sénégal, ab dëgg lal na ko, ndax vérité génn na plusieurs fois. Amul lenn loo xam ne tey jii nguur gi moo ngi koy def, wala ñun ñi nga xam ne tey jii Yàlla ñun la dogal ñu dénk ñu réew mi, amul lenn loo xam ne dañ koy def te duñ ko teg ci dëgg. Mooy lépp lu am danañ jàkkaarloog askan bi wax leen ne nii la demee ak fii lañ bëgg a jëm. Donc plan de redressement boobu nam ko wootee, ñun ñi nga xam ne tey Yàlla dafa dogal ñu nekk ay député itam, noonu lañ ciy woowee askan wi. Ndax plan de redressement boobu man li ma ca seetlu lu yomb mooy wax na ne li nga xam ne dañ ko fi fekk mu nërmel réew mi, plan de redressement boobu mun na ko indiwaat ba ñu teg ca leneen loo xam ne mun nañu demal. Leneen li nga xam ne moom lañ ci seetlu en tant que ay député mooy ñun ñi nga xam ne tey dañuy voter ay loi, ñun ñi nga xam ne dañuy saytu ni nguur gi doxalee di ko contrôler wala di évaluer activités yi nga xam ne ñoo ngi koy def mu war a dem ci askan wi. Plan de redressement boobu dafay yombal suñu liggéey, ndax lépp dafa leer neññ, xam nañ fu ñu bëgg a dem, ñaata la ñu soxla ci xaalis. Loolu nag ñun bu ñu ko indee Assemblée nationale ñu xayma ko, danañ ko mën a topp ndànk-ndànk ba mu yegsi ci askan wi. Donc loolu mënuma ko woon ñàkk bokk ak nit ñi fii ci mbooloo mi wax ko wax ne na sénégalais yi laxasaayuwaat ñu ànd pour liggéeyal réew mi, ndax ëllëg bañ ko fi bàyyee mu njëriñ suñuy doom, njëriñ suñuy njaboot. Sëñ Cheikh, maa ngi jéggalu kilifa yi yëpp, mais mënuma dugg wax parce que tam ñun ñoo àndoon ba yegsi fi ñu yegsi. Ñu am loo xam ne tey jii xale yi dañ koy wax, ñun ñu koy wax, suñu kilifa yi di ko dégg, mooy on peut faire 50 ans au pouvoir. 50 ans au pouvoir nag man am naa ci seere gu mat sëkk, ndax keroog ba kilifa yi wooyee ñu azalaay ne nag xam naa ne gëj a gisee dina am, ndax dañoo war a liggéey. Man ba ma jëlee kàddu dama ne mun nañoo def 50 ans ci réew mi, ndax bu fekkee ne dañoo taxaw nu ñu jaayee lu ñu jaayoon sénégalais yi noonu lañ nekk di gouverner, Mun nañoo def 50 ans, ndax le président Ousmane Sonko xej na ci bu baax a baax a baax, ndax daf ci am wàll bu wër. Le président Bassirou Diomaye Faye xej na ci, xejaat ci, ndax daf cee am wàll bu wër. Keneen ak keneen koo xam ne mu ngi biir Pastef xej na ci, ndax daf cee am wàll bu wër. Waaye loolu pour ma mën a nekk nag, laxasaay gu ñu suñu maam yi laxasaay woon, maam borom Touba laxasaay bu mu laxasaay woon ba tey jii Mbàkke Baari mun a am, ñu mun koo fekkee ba lu amul woon démb di mën a am. Taxawaay boobu la ñu war a am, taxawaay boobu la ñu war a am ba nga xam ne li amul woon suba, li dul am mu mën a am, commencé am tey. Donc ci loolu laay woo Sénégalais yi, di ci ñaax sama bopp, di ci ñaax samay morom yépp. Sëñ Cheikh Thioro, yàlla na la Yàlla guddal fan, yàlla na la Yàlla aar, sàmm la. Sa bés bii li nga ci bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal ak képp ko àndal. Maa ngi ñaanal waa Touba yépp, di wax taxawaay bi ñu taxaw, xam nañ fuñ ñu féetee ñun ci yoon wi. Loolu ñun de loin, donte milité wuñ fii, waaye xam nañ taxawaay Touba am na solo lool ba tax ñu yegsi fu ñu yegsi. Loolu nag yàlla na ko Yàlla saxal, lañ ca namoon ba di ko def, yàlla nañ ca yegg. Mooy Sénégal bu naat, xam naa loolu rek lañ ci bëgg. Kenn bëggalu ko pour sa bopp, waaye bëgg nañ ko pour Sénégalu suba, ndax Sénégalu suba suñuy doom rek ñoo koy fekkee. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant bu baax, di jéggalu nag ci kàddu yi. Merci beaucoup.
Jërëjëf honorable docteur Ismaïla Diallo, premier bàyyil fii sëñ Seex, premier vice-président Assemblée nationale, ci kàddu yu rafet yi mu yëkkati digganteem ak sëñ Seex. Xam naa dinaa jox imam Dramé, waaye bala ma koo jox ma jox sëñ Seex mu ma jox imam ba noppi, bu ko defee jox sëñ Seex mu tontu cant yi nga xam ne moom la war a jox docteur Ismaïla ak délégation bi nga xam ne moom la àndal. Kon ñu jox imam Dramé yor kàddu MODAP, mouvement doomu daara patriote, moom itam di wala réew sëriñ Seex. Bismillah, bismillah imam, ñëwal nii ndax nga uuf micro yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وفى، والصلاة والسلام على المصطفى وآله وصحبه أهل الصفا. قال شيخ أحمد بامبا خادم الرسول: سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbalee ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu waajur Serigne Mountakha Mbacké, xafizahullahu wa ayyadahu wa nasara. Ñaanal ko Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi lool. Li sama mbokk yi naan yàlla na fi yàgg te wér, moom Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. Su ma ko nuyoo rek nuyu naa doomu daara yépp, nuyu naa doomu soxna yépp, waaye nuyu nañ diine ji yépp, nuyu nañ umma islam bi yépp. Di nuyu nag mbooleem koo xam ni yor nga ndomba tànku àdduna, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di jox nuyoo boobu di ko teg ci sunu loxo frère Serigne Cheikh Thioro Mbacké, moom mu jottali ko. Man nag fii su ma fi ñëwee, diine moo ma fi jëlloo kàddu, du politique moo ma fi jox kàddu, parce que tubaab yi dañuy wax ni nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme. Loolu benn boroom xam-xam bu mag moo ko wax, muy Alain Foka. Mooy nit boo xamul démb, pour nga wax ci tey dina jafe. Kon fi dëkk bii ñu nekk, foofu lay tàmbalee sama wax. Dafa nekk dëkk bu am solo ci taarixu réew mi, nekk dëkk bu am solo ci l'islam ci boppam.
Parce que sunu maam jooju nga xam ni moo ñu sunu maam jooju nga xam ni bokk na ci ñi sauver réew mi, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Maa ngi ñaan ñiy wax ci suuf ñu tëj, ñu may ñu bañ noppi. Ñu ngi koy ñaan rek ñu jàllale message. Arab yi dañuy wax ni xel mënta jàpp ñaar, te lii ñuy wax nag tey du waxi politique, waxi Cheikh Ahmadou Bamba lañ fi wax. Te it ñun Pastef am na lu ñu jaayoon réew mi ba ñuy tàmbali, mooy bu ñu def ci bërëbu diine yi, surtout Ousmane Sonko laa dégg mu wax ko, te ba léegi ci loolu laa gis mu nekk ci, mooy nañuy fexe ba lañu taxoon di wax muy diine ñu koy tàmbalee leneen luñ ciy teg ñu soog ko cee teg. Loolu jar na di fàttali. Tey bis bi ku fi ñëw rek baax na ñu fàttali nit ñi lan moo doon sababu dëkk bi. Sëñ Mbàkke Sylla def na ko defin wu rafet, fàttali nit ñi dëkk bi, mook sunu frère Mouhamadou Lamine Dramé. Waaye man it sama kàddu foofu rek laa koy sos, parce que dafa baax. Damay wax ni réew mi ki ñu gën a réere, wala bokk na ci ñi ñu gën a réere, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Parce que Serigne Touba dafa bind lu ñu tuddee biographie am. Da daan wax naan karaamati xattu yeddi, mu ne man sama mbind mooy sama karaama. Nit nag bu xasee ba bind, kooku ku ko bëgg a xam da ngay delluwaat ci mbindam. Te Cheikh Ahmadou Bamba sunu maam jooju fépp fu mu mus a jaar bind na na mu fa jaaree ak lu ko sababoon. Fii ci Mbàkke Baari gii fi la waxee bayitam boobu nga xam ni buñ ko firilee nit ñi ba mu leer ci seen bopp, dinañ xam ni lu fi waay yëkkateeti, lu fi waay yëkkateeti loo xam ni dafa nuroog ngor wala mu nuroog diine wala mbañ, dafa fekk ni danga koo sos ci li Serigne Touba yëkkati woon. Parce que mag ñi nit ñi bëgg nañ leen, waaye damay wax ni dese nañ leen a xam nag. Serigne Touba fii la waxee ci Mbàkke Bari ni sababu xaybati an allaha arada an anala minhu jaa. Mu ni cause bi tax exil bi am, sabab bi ñaari mbir la. Bi ci jiitu mooy damay dem pour sauver sama peuple, an akuna shafi an li qawmi. Mbokk yi, baatu peuple buñ ko xasee ba wax mooy képp kuy nit ku ñuul, Serigne Touba dafa demoon pour sauver la. Serigne Touba demul woon pour murit yi, demul woon pour ahlu tasawuf, demul woon sax pour jullit ñi, mais dafa demoon pour sauver képp kuy yor der bu ñuul. Baatu xawmu loolu lay firi ci arab. Boo demee ci alxuraan da ngay dégg muy wax xawmu nuux, xawmu luut, xawmu aad. Baatu xawmu la Serigne Touba jëfandikoo, an akuna shafi an li qawmi. Moo tax ku génne sa bopp ci njabootu Serigne Touba déggoo li Serigne Touba wax. Serigne Touba mission dafa dépassé woon mbirum tariixa, mais mission bu universelle la amoon. Parce que boo xamee contexte bi mu ñëw ci réew mi ak li mu fi fekk, ni mu fexee ba défier ko ci xam-xam, défier ko ci intelligence, def résistance boo xam ne mën nañ ni amul benn résistance bu ñu war a présenter ci àdduna bi bu ko gën a noble bi fi bàyyi bi nga xam ne sunu maam jooju def na ko, Cheikh Ahmadou Bamba. Mu ni kon damay dem pour sauver sama peuple, loolu moo tax may dem. Beneen bi mooy damay dem pour am martaba xaadimu rasul wa nakuna xaadiman fi daw mi. Gis nga bayit bii rek jar nañu taxawaat ci traduire ko ci langue yëpp pour nit ñi xam sunu maam jooju lan moo ko taxoon a jóg, lan mooy mission. Sëriñ Tuubaa wax ci boppam ni dafa mel ni Sëriñ Silla dañ ko ne yow lan mooy sa mission, ndax nit ku nekk am nga mission. Mu ni sama mission mooy abdan lillahi wa xadiman li rasulihi. Man jaamub yàlla laa, bëgg a nekk serviteur u Sayyidina Muhammad. Départ